Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Fii ci réew mi la ñu koy dooree ak Ligue 1 sénégalaise. Bu ñu xoolee 24e journée la ñu doon joué, Jaraaf dafa match nul ak Dakar Sacré-Cœur 0-0. Génération Foot moom dafa dóor Guédiawaye Football Club 3 buts à 1. Linguère ak Teungueth FC dañoo match nul 1 but partout. AS Pikine nag moom dafa dóor US Gorée 3-1. Casa Sports moom itam li nu mel la def, dafa dóor Ndiambour 3 buts à 1. Mbour Petite Côte moom dafa dal di ñàkk ci dëkkam ci kanamu CNEPS Excellence 2 buts à 1. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy tableau classement bi, nii la taxawee. Casa Sports mooy wéy di nekk ci bopp classement bi ak 46 points gannaaw 24 journées yi nga xamante ne joué nañ ko. Kon mën nañu wax ne ñaari bëccëg képp moo des ci li nga xamante ne mooy championnat bi. Casa Sports léegi mën nañu wax ne benn poñ képp lay wër ngir nekk li nga xamante ne mooy champion fii ci réew mi. Voilà, kon li nga xamante ni mooy tableau classement bi, mën nañoo wax ne Casa Sports presque gagné li nga xamante ne mooy championnat bi. Ñaari match yi ko dese, benn poñ képp la ci ut, maanaam match nul bu ko amaatee ci journée bii di ñëw, muy 25e journée bi rek, dana nekk li nga xamante ne mooy champion fii ci réew mi. Génération Foot moo ci topp, moom itam am 40 points. Jaraaf moo nekk ci ñetteelu place bi, am 39 points. Ci suuf nag US Gorée moo fa nekk, Ndiambour ak Mbour Petite Côte. Boo fi championnat bi yemoon jamono bi, mën nañu wax ne Mbour Petite Côte moom day wàcc li nga xamante ne mooy ca deuxième division. Voilà, Casa Sports, comme ni leen ko waxee, benn poñ lay wër ngir gagné li nga xamante ne mooy championnat bi. Kon foofu mën nañu wax ne presque leer na. Bu ñu xoolee nag fële ca bitim réew, tey ji amoon na ñaari play off yoo xam ne xewoon na fa. Ki nga xamante ni nag mooy Mohamed Naby Sarr, moom da doon joué tey ji ak Huddersfield seen diggante ak Nottingham Forest. Loolu nag play off la woon, final foofu la ca Angleterre. Ñu waroon a jógee ci Championship monté ci li nga xamante ne mooy Premier League bu fekkonte woon a gagné nañ match bi. Malheureusement dañoo mujjee ñàkk, ndax Nottingham Forest moom mujjee dóor ñii di xamante ni ñoo di, dégg nga, Huddersfield bu Naby Sarr. Dégg nga, loolu waral ba kon Naby Sarr day des ci li nga xamante ni mooy Championship bu Angleterre. Nottingham Forest ñoom ñi nga xamante ni gëjoon nañu lool ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy championnat bi muy Premier League bu Angleterre, depuis 1999 la ñu wàcc, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa Nottingham Forest. Voilà, kon maanaam daal 1999 la ñu gëjoon ci li nga xamante ni mooy championnat bu Angleterre. Ñoom daal dañuy dellu si waat. Mu nekk na club bu mag ci histoire, ndax gagné na sax li nga xamante ne mooy Ligue des champions ñaari yoon. Waaye daal at yi yëpp ñu ngi woon ci jafe-jafe, doon struggle ngir war a monter ci English Premier League bi. Loolu nag sotti na, ndax da gannaaw bi ñu éliminé ñi nga xamante ni, dégg nga, ñooy Sheffield United bu Iliman Ndiaye, tey jii daal dinañuy dóor ñi nga xamante ni ñoo di Huddersfield bu ki nga xamante ni mooy Mohamed Naby Sarr. Moom sax titulaire la woon ci match boobu, waaye nag mu dal di struggle, dégg nga, maanaam li nga xamante ni moom la ñu doon xaar ci moom, xëy na ko gisul ko, mu mujjee ko génne indi keneen, moom kii di Naby Sarr. Waaye titulaire la woon ci match boobu. Ak lu mën a xew, ñoom dañoo ñàkk, ndax Nottingham Forest moom monté ci English Premier League bi. Beneen play off boo xamante ni moom ca France la amee woon, ci diggante Ligue 2 ak Ligue 1, Auxerre moo monté gannaaw bi nga xamante ni tey ji da doon joué seen diggante ak ñii di waa Saint-Étienne. Saint-Étienne bu El Hadji Assane Diosé, ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Sada Thioub. Voilà, kon match boobu bu ñu xoolee, Auxerre ñoo dal di jàll. Ñoom Auxerre ñoo monté ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy Ligue 1 bi, gannaaw boo xamante ne dañoo match nul 1 bi partout, dem ci tiro biti, Auxerre moo qualifié daal di monté ci Ligue 1 bi. Kon ñi nga xamante ne ñoo di Saint-Étienne, ni ki déwén ñu ngi def foofu, ñu ngi joué ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 française, fekk fa ñi nga xamante ñoo di Bordeaux. Kon dañuy gis ne Ligue 2 française ni ki déwén mën nañu wax ne équipe yu mag a mag ñoo fay des, bu ñu mel ni Saint-Étienne googu nga xamante ni, dégg nga, moom dal dinay def li nga xamante ne mooy jaloor yu am solo ak li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi. Saint-Étienne gagné na 10 yoon li nga xamante ni mooy championnat bu France, muy Ligue 1, 10 yoon laa la wax, 10 fois dal dina koy gagné li nga xamante ne mooy titre Ligue 1 bi. Waaye nag Bordeaux bi nga xamante ne gagné na ko lu toll ci juróom-benn yoon, ak Sochaux bi nga xamante ne gagné na ko, dégg nga, lu toll ci ñaari yoon, ak Metz bi nga xamante ne ku ñu ràññee la ci Ligue 1 bi, ñooñu ñëpp ni ki déwén ñu ngi joué foofu nga xamante ne mooy ci Ligue 2 française. Sadio Mané moom tey jii ci feetu gi nga xamante ne Liverpool doon nañu ko feetu, dégg nga, di wër ci mbedd yi ak ñi nga xamante ne ñoo di fans Liverpool yi ak ñaari coupe yoo xam ne gagné woon nañu ko. Gis ngeen li nga xamante ne loolu la, dégg nga maam, fans yi daal di def, mooy lii ngeen gis ni ñu bind ci "Mané don't go". Voilà, "Mané don't go" mooy Sadio Mané bul dem. Loolu nag mooy li nga xamante ne moom la fans yi di sàkku, maanaam ñoom doyalaguñ ci Sadio Mané, comme li nga xamante ne noonu la xëy di xibaar di biral ci ne Sadio Mané day dem. Looloo tax ñoom ñu feeñal li nga xamante ne, dégg nga, mooy seen bëgg-bëgg, mooy kii di Sadio Mané dal di des ci club boobule. Moo tax ñu def li nga xamante ne mooy comme li ngeen gis noonu, "Mané don't go". Lii moom yaakaar naa ne lu Sadio Mané sori sori dina ko war a gis, ndax dina tax mu change mind am am déet. Loolu dinañ ci xam dara fan yi di ñëw. Voilà, comme tey ji nag loolu mooy li nga xamante ne moo xewoon ci Angleterre. Xëy na moo tax li nga xamante ne moo aju ci transfert bi déggaatuñ ci leneen lu ci bees, waaye bu passé xëy na li nga xamante ne mooy mbirum transfert ba dinañ ko accéléré ci ñoom gën a gaawee. Lépp lu ci ruus, comme ni leen ko waxee, dinañ ci ñëwaat, ndax Sadio Mané day dem Bayern wala day dem Barcelone wala day dem Real, club yi koy topp yépp jamono bi xam nañu leen fan la Sadio Mané di dem. Voilà, loolu yëpp dinañ ci dellu si waat ci nu mu gën a yaatoo, incha Allah. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fa ci kayiti xibaar. Continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.